Modou kay wax na la mu fay fekk.
Waaw, Modou champion la. Ñun moom lay ñaanal, yàlla na ko yàlla may ndam. Ama Baldé ndaanaan la, lim def si laam bëriwul moroom yu ko def. Yombul sax. Waaye nag ki muy bëreel tamit xoolal parcours am. Yàlla na ko yàlla may ndam Modou Lo. Mënu ma wax leneen lu dul loolu. You know what I'm saying?
Ama ëpp ko doole.
Ban doole?
Ama ëpp ko doole.
Colonel ma koy seeñe, dégg nga ko?
Ma ne ndax Ama ëpp ko doole.
Ah, bul gawal Modou Lo. Modou Lo.
Yaakaar nga ko waaw.
Modou Lo bu ko doole yombul, xoolal ay combat am. Yombul bay man daal combat boobu mënu ma si xóotal. Esa damaa bégal suma askan wi.
Waaw.
Xam nga combat boobu des na. Suma askan wi nii da.
Loo koy laaj?
Tey la de. Le 13, le 13, tey la le 13. Le
Waaw, mais
Waaw waaw.
13 nga am ndam tey le 13.
xam nga Sénégal daa jël coupe bi dimanche bi passé.
Wax nga dëgg.
Ma tourné mbër sa combat bi, ma ne damay raxas dimanche bii di ñëw.
Waaw.
Tey damaa raxas di.
Ngeen
Xanaa xamoo coupe bi man lañ ko war a tuddee.
Yaa ngi yàq caméra yow.
Coupe bi. Ma yaa émission bi de.
jaar suñu kanam caméra yi quand même.
Yaa émission bi de. Ma Ndiaye.
Doog a ñëw damay sibile.
Non non, bul sibile, bul jaar suñu kanam
Waaw.
Jéggil na la, jéggil na la,
caméra yi quand même.
Waaw.
jéggil na la.
Wuy ma. C'est du n'importe quoi.
Sa waay, man damay doog a ñëw de, damay sibile ngeen naan ma
Ey, xam nga.
Waa mais da ngay
nii.
Xaara.
noppi nag ba ñu pare.
Wuy ma.
Nu ma neex laay def.
Boo ko defee ñu teg la fi.
Wuy ma.
Bu leen yàq affaire yi waay.
Nga ne da nga doon ngénte.
Ma ne.
Waaw.
Baay, may leen ma loolu waay.
Waaw, wax ko. Waaw, Tapha lu muy def nii? Tapha, bàyyi ñooñu tabax.
Waaw. Ma ne Sénégal dafa jël coupe bi dimanche passé. Dimanche bi si topp ma bëre tey daan. Man maay ngénte coupe bi kon. Man ma tuddee coupe bi.
Nga ne
Coupe d'Afrique bi Tapha Mbeur la tudd.
Tapha da nga neex yow quoi.
6 millions d'habitants nga bëgg koo tëddee sa bopp.
Ah, maa raxas tey. Ku raxas? Ngénte li du tey. Xale kañ lañ koy tudd? Bu amee semaine. Kun koy tuddee du man.
Ubbi xalal.
Coupe bi Tapha Mbeur lañ ko tuddee.
Ay waay jile.
Tafa bul moomale sa bopp li 16 millions d'habitants yi moom.
Suba demal xool ST yëpp. Coupe bi da nga koy gis ñu bind ci suuf Tapha Mbeur.
Ah, kenn mënu ko.
Lu ci nit mun. Maa raxas tey. Keroog de jour final bi Abdoulaye Ndiaye di ma woon naan signature bi tey la Sénégal jël coupe bi, may ciblé ba 2 heures du matin ñëw gis ay appel, ma woo ko, mu ne ma dama la doon wax annulé nan ko, ma ne ko ba ma ko annulé ak a yàgg, ma ne ko maa ngi doog a pare ciblé bi tey ma raxas coupe bi Tapha Mbeur la tudd.
Waaw. Tapha Mbeur la.
Déggee nañ ko noonu.
Waaw, léegi jeex na tàkk, kontaan nañ ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo lenn la, di jaale sunu benn rakk, sunu xarit Lamine Sougou, nekk koo xamante ni maa am tey sunu rakk la, ñoo ko yar fii la màggee, yàlla def mu génn àdduna bërki démb. Di ko jaale waa Unité 21 yëpp, di ko jaale waa Parcelles yëpp ak waa Grand Médine, parce que tey xam nga neexul quoi, deewee na ndaw, jeune la boo xam ne ñun suñuy mbir sax xam nga da si daan nekk.
Waaw waaw waaw.
Di ko jaale képp koo xam te ne yaa ngi Parcelles, yaa ngi Grand Yoff, yaa ngi Grand Médine, yaa ngi Cambérène, di ko jaale ñoom Assane Sougou, ñoom Girif, xam nga, parce que tey ñun ñoo dëkk fii, juddandoo fi, yarandoo fi, màggandoo fi. Jaale ko ñëpp daal, parce que am nañ lu ñu metti. Daanaka mu gaañu 3 jours après ñu bëre, xam nga, mais nekk ci contrat moo tax.
Pexe amul, waaw.
Waaw, pexe amul, mais bu ñu paree ñaan nit ñi def nii rek lañ war a def, jaale ko ñëpp, yoo xamal ni ñu ngi ci naqar. Di remercier nag Leyti mi nga xamante ni boobu ba tey ku ma fekk entraînement fekk nga ma moom mooy yóbbu entraînement.
Waaw.
Léegi 5 heures du matin.
Waaw.
Waaw, fajar bëccëg, xanaa bu may contact ma ne ko demal naa ni ndox.
Yéen ñaar daal samedi ak dimanche.
Waaw, bu may contact rek da dul ñëw, mais fajar réveil am day tàkk, bëccëg ñu àndaat demaat salle. Su may contact xam ne du mbër, man ma dem contact yi. Di ñaanal ñoom mu Alvin, ñoom Mandiaye Top, ñoom Ablaye suma rak.
Mani kontaan na ba am lu mu ma dig de sa victoire bi.
Ndaay li ngay wax lu mu bitig ñaari mandi fraise booy génn dina la ko jox.
Ah, kontaan na ba am lu mu de mukk man defaree si lan xam na ko bu ko waxut danaa ko weer ni poobar.
Ma yow bitig baa ngi di ñaar juróom la.
Kii am di Moustapha ñoom am di.
Waaw, di remercier ñi nga xamante ni ñu ngi nekk suma cumukaay di ci sonn, ku si mel ni Amdi Moustapha, Tafa Faye, Père Galas, Imam Kader, Bas, Saybatu, Maas, Celaaw, borom Seras, ngóolu bi, xabardaas bi, moom buggul bagara buy caar. Xam nga luy bagara buy caar? Mooy nag bu biir bi di daw. Moom buggul bagara buy caar, moom ngóolu la, xabardaas la, mutu fa buy tëgg, bàyyi léppam di sonn samay mbir. Celaaw, yàlla na ko yàlla fay. Di gërëm waa Parcelles, waa Unité 20 1 ba 26, bàyyi ma kenn.
Dame seen ndongolo.
Waa Unité 3, xam nga, waa Eco, xam nga ay see Eco bi maa ngi woo ñëpp di leen wax Tapha Mbeur seen Tapha Mbeur la.
Dame seen ndongolo.
Eh, daam seen ndongolo, aw ma seen fay.
Ma ab sa.
Maab sa gis naa seen taxawaay tey, daam seen tey, xam nga ci gaawaay ba mu ànd ak sagoom, ndax nit moom am na loo xam bu tegoo sa kaw rek sa sago dina xaw a wàññeeku.
Mais Lamine daa am lu ma.
Loolu la di ñaanal ñëpp. Daam seen da doon wax ak man ba yuut.
Lamine nañ fay suñu caméra bi dafa ñàkk fayda.
Waaw, moom dana wax ba yut kay moom dafa sob.
Waaw, daam seen dafa yuut tey, tey ko fii la jaar.
Kañ nga takk soxna?
Ah, Amin. Eh Lamine, ba nga amee soxna ba tey yow mii yaa ngi ci jàmm de.
Kër gi amul dara.
Yaa ngi ci jàmm, aw ma ko ma soxna de.
Suba la suba.
Ah.
Am na wala amul?
Faaw muusu daara ji jàpp ci jinaxu daara ji.
Te loo ci xamul, suba la anniversaire soxnaam Lamine ni mu garaawee.
Yàlla na am soxna.
Jërëjëf.
Yàlla na am soxna. Damay feebar de.
Xaar.
Yaa ngi toog di xaar.
Waaw.
Namm naa la nag.
Maa la raw.
Danga maa bàyyi.
Yaa ma baax.
Ndeysaan Boy Jules, Boy Jules, ndeysaan, ndeysaan, Tapha Mbeur ak Liss Ndiago. Tapha Mbeur, Liss Ndiago, combat boo xamante ni su ñuy wax Tapha Mbeur des na 10 combats, am 2 défaites, am 8 victoires. Liss Ndiago def 6 combats, am benn défaite, am 5 victoires. Ci lamb ndax bu ñuy jox tey favori, Tapha Mbeur lañ ko war a jox. Ñi mu bëree Liss bëreewut ak ñoom, mais Liss mën nañoo wax ni mbooloom ak fullaam fayda tey moo ko indi fii. Ñii ne nag combat bi Tapha daa war a rectifier. Arbitre bi, ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi. Arbitre bi mi ngi wax ak Liss, ndax wax na ak arbitre de touche bi. Liss Ndiago am na benn avertissement, laaj na Tapha Mbeur. Tapha Mbeur am na benn avertissement, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na avertissement. Arbitre bi laaj na leen. Arbitre sifflé na si diggante ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago bu jàmm gën ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur bu Rock Énergie. Tapha Mbeur mbokk yi ci defar la jógee, Ada Fass moo ko daan. Liss Ndiago ci victoire la jógee, Caatu boobu la daan. Ndeysaan, ñaari xale yi ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Pour yéen ñi ñuy suivre sur Kewel Info 4 appuis, ñaari xale yi ñi ngi lewtoo. Tapha Mbeur mi ngi arrière, mi ngi arrière, Tapha mi ngi arrière, mi ngi arrière, mi ngi arrière. Tapha di nga jël avertissement, tegtal la, tegtal la. Ndeysaan, combat bu neex ngay gis, combat bu neex ngay gis. Benn avertissement, Tapha am nga deux, Tapha am nga deux. Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, tey nekk le 13 février, Dieye Production woo ñu fi ci arène nationale. Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago, Tapha Mbeur songoo nañ, songoo nañ ñoom ñaar. Tapha, Liss Ndiago, ñaari xale yi teewante nañ ñoom ñaar. Liss Ndiago, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur mi ngi door ci suuf ba kawoon na ko. Waaw waaw, Tapha Mbeur daan na ko, kawoon na ko ba dolliwaat. Waaw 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 waaw, Tapha Mbeur daan na. Waaw waaw, Tapha Mbeur daan na. Waaw, Tapha Mbeur daan na ko avec la manière, avec la manière la waxoon, avec la manière la waxoon. Waaw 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 waaw, avec la manière la waxoon. Tapha Mbeur daan na. Li gars yi doon wax day rectifier, il a rectifié. Ndeysaan, li gars yi doon wax, Tapha Mbeur wane na ne dafa juumoon combat am ak Ada Fass, mais lii du surprise, lii du surprise, lii du surprise, lii du surprise Abu.
Du surprise ci lamb, déedéet, déedéet.
Non non, Pape Diagne waxoon na ko.
Waaw, wax naa damay ragal mu sàcc ko doole. Même buñ bëree woon sax da koo sàcc doole da koy Non, du surprise, non non, du surprise.
Lii du surprise. Ah, du surprise.
Déedéet, du surprise, non non, du surprise.